Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila din. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi nu toll, rawatina bis bu tedd bi ci sunu kanam, di bis yoo xam ne bis la yu màgg, yu tedd, yu am ngëneel, muy al asrul awail min til hijja, muy fukki fan yi njëkk ci Tabaski. Ak màggam tax na sunu borom giñ ci. Yàlla nag lépp lu muy giñ day tegtale màggug loola, day tegtale ngëneelul loola, te giñ na ci fukki fan yii: wal fajr wa layaalin ashr. Dafa giñ ci fajar, giñ itam ci fukki guddi yi nga xam ne ñoo jëkk ci sil xijja. Kon giñ googu yi mu ci giñ rek dafa tegtal màggaayam ak tedd nga am, rawatina bisu suba bi, muy juróom-ñeenti fan yi nga xam ne woor ko am na ngëneel lu màgg a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor juróom-ñeenti fan ci dul xijja, ci Tabaski, sunu Boroom dana ko faral bàkkaar yi at mi mu weesu ak bàkkaar yi at mi mu dëgmal. Loolu def naa ngëneel lu ko gën a màgg amut, te ci bis boobu rek lañ ko wax. Ñu bàyyi lu xel foofu ne day mel ni werante yu bari day am ci diggante woor yow mu arafata. Woor yow mu arafa jubluwoon ci jëmmi taxaw ga, waaye jëmmi jamono ji la. Xam nga arafa tey ji lañ ko taxaw ca Makka, la tax mooy tey mooy seen juróom-ñeent ñoom, ñun na suñ juróom-ñeent suba la. Kon koor googu ñuy wax yowma arafata, kon juróom-ñeent fan yi la, waaye du caage ne dafay dëppook Makka ci buñ lowut ay bis ci weer wi. Kon bu ñu gisandowut weer rek mën naa bañ a daje. Kon juróom-ñeenti fan yi nga xam ne mooy koor gi dëxli loolu mooy suba ci gaawu bi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee kon ñuy ndokkeel ñëpp ci bis yooyu ak ci bis bi ci kanam, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, sun bam bàyyil nu ko fi, mu yàgg fi lool te wér lool, ba yim naalal Sëriñ Tuubaa fas ko yéene liggéey lépp sotti coleet ci kanamam, mu jiite na ko lu yàgg te lépp naanu ko moom, te lépp nag mu ci dolli ko ay ngërëmi Sëriñ Tuubaa ci jéego mu séqare. Yàlla nay ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci moom, te xam nañ ne lu gërëm loo Sëriñ Tuubaa rek ci lay dox. Ñu ko ñaanal bu baax a baax. Bis bi nu dëgmal nag di bisu Tabaski, di benn xew-xew ci xewi-xewi lislaam yooyu jaamu Yàlla yi. Te li ko sababoon nag di ay mbir. La ci njëkk mooy ngir nattu, doon nattu ngëmuk Seydina Ibrahim ak Seydina Ismail, fu ma nattu seen ngëm Yàlla ak natt seenu mën a muñ ak natt seenu mën a wommatu ci ndigali Yàlla yi subhanahu wa taala. La jas itam mu nekk ngir jàngale, ndax xalaatu bu rendi doom ak di leen sacrifier ngir jaamoo ko ay aliha, muy lu ñu tudde Yàlla ñoom, dafa nekkoon aar ju tasaaroo lool ci anam gu mag a mag a mag ci société yi jiitu woon, rawatina ci bilaadul Iraq wa Sham. Diggante Iraq ak Sham foofu la gënoon tasaaroo. Xanaa barin lu bàyyi daan jàpp ci loxob doomam yóbbu ko ci seen jaamukaay yi la ñuy tuddee Yàlla.
Rendi ko fa ci kanamu seen timsaal yooyu ngir jaamoo ko ko wala ngir faj seen leen ni aajo. Rawatina su fekkee dañoo toll nag ci jamono joo xam ne dañoo am ay jafe-jafe, réew mi bekkoor wala ay wéri di bari wala ay musiba di xew, dañ naa neey Yàlla ji daa mer. Su ko def lay njëkk a dem xel ci joo jamono mooy def ay sacrifice. Kenn ku nekk jël la gën a ëpp solo ci li nga moom, la ci gën a tedd, gën caa màgg, ngir ne dañ ko Yàlla joojee. Amul lu gën a tedd ci doomu aadama nag doomam ji mu jur, mu rendi ko ci, mu rey ko ci rendi wala ci lakk wala tàbbal ci géej wala ci la boo xam ne deesa ci faate bakkan. Borom taala itam ci xam gim xam ne rendig nit doomam bokk na ci li gën a diis ci bakkanu doomu aadama, te Yàlla bindul bindeef yi ngir mbugal leen, donte ñoom diisal nañ ci seen bopp it, Yàlla moom moo leen gën a yërëm seen bopp. Kon na nga yërëme sa bopp na la Yàlla yërëme ko ëpp. Suñu doon nam ma yàq nag xeetu tadxiya boobu, xeetu sacrifice boobu, cel tànn ab xaritam, wa taxada Allahu Ibrahima xalila, mi Seydina Ibrahima alayhi salaam, ngir mu nekk misaalum jëf mi nga xam ne ci moom lay jaarale pexe mi muy yàqe aada jooju. Ci la ko digal mu rendi doomam Seydina Ismail. Ba ba koy rendi du jar ñu ci xus ndax lu ñëpp xam la. Sun boom wuutal wattee ko am kuuy mu mag a mag. Loolu nag mel ni risaala la, maanaam mel ni daal ab lettre wala message la boo xam ne dafa jëm ci mboolem waa suuf. Mel ni ko leen di wax ne yaa naasu yaa muslimin la tadbahu abnaakum wa in kuntum la mahalata fa'ilin fadbahu badalan minhum kabshan. Yéen nit ñi daal rikk waay bu leen rendi seen doom, bu ngeen demee ba rendi mënta ñàkk nag, kon na ngeen ko wottee ab gàtt rendi ko. Waaye nag bàyyi bañ a ngir bañ mu doon lox day dem ba yàgg yàggu jamono tax ñu fàtte ko wala ràppal ko, tax mu takke ko ak jaamu Yàlla goo xam ne day takko ak moom. Benn sha'ir min sha'airil diin, te mooy jaamu Yàlla ak xaj. Nga xam ne arab yi ci loolu lañ jël nag misaal ci mbir moomu, ci la nag aada jooju daal di yàqu nag tamaaman, muy aaday sacrifice doom jooju ñu doon def. Moo tax bi si na Abdul Muttalib nare nesere rendi doomam, mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xamee neser na ko te fas ko yéene wéyal, waa Makka waa Quraysh dañoo téye ci loxoom. Nga xam lam ko jote, lam ko mujj jote mooy 100 gëléem.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kooku Abdul Muttalib naroon na ren ne mooy Abdullahi mi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li indi iid, iidul adha, muy bis bi ñuy dëgmal. Iid nag kon am na xikam yu tax ñu yoonal ko. Baatu iid nag mi ngi jóge ci baatu fa awdatu, maanaam loo xam dafay ñëw di ñëwaat di baamu. Ñu tudde ko lool ngir delsi gi muy delsi at mu nekk, di indi itam mbégte mu bees aku cant. Julli bi nag ñaari iid rek la am, muy iidul fitri ak iidul adha, maanaam kori ak tabaski. Ñu yoonal nag iid googi ngir sant Yàlla subhanahu wa taala ak wuuteeg yéefar yi ak musrikoone yi ci seeni iid ñoom. Ngir xadis bi Anas nettali ne xadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadinata wa lahum yawmaani yal'abuuna fihima, fa qaala ma haadani al yawmaan? Qaalu kunna nal'abu fihima fil jahiliyati. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma yawmal adha wa yawmal fitra. Neen bi yonent bi ñëwee Madina ngir gàddaay, dafa fekkoon yahud yi ñuy am ñaari bis yoo xam ne dañ ca daan fo, wala sax fekk nit ñi di feete ñaari bis. Mu leen bis yi lum doon? Ñoo ñaari bis la yooyu daal dañ ca daan fo ak di ci bég ci jamonoy ceddo ga. Sallallahu alayhi wasallam ne leen Yàlla wotteel na leen ko yeneen ñaari bis yu leen gën, te mooy bisub kori ak bisu tabaski. Kon yooyu mooy ñaari ay di. Waaye noonu nag sunu Boroom ci tawfeex ngëneel la mu dollil nu ca beneen bisu it ñun nun murid yi, muy bisu Màggal Tuubaa, kan bisu sant Yàlla moom it. Sun ñaari iid yi nag am ay sunna yu mu làmboo. Ba ci njëkk mooy bis la bu ñuy waaj, def ay waajtaay, sangu ca, sol ca lu yees, soo ko mënee defar sa kawar yaram, laal gët, waajtaay wu jekk. Ba ko ñaareel mooy bu fekkente ne bisu tabaski la, boo xëyee nga bañ a mos dara, da ngay jàpp ba julli julli gi iid gi ba rendi. Sopp nañ li ngay njëkk mos ci bis bi mu doon lu bàyyi ko ci tabaski mi. Loolu dañ ko sopp, lu am solo la. Ba ko ñetteel mooy jullee iid gi ci barab bañ koy jullee, taamuwuñ di ko jullee ci biir juma lu dul ngant da ko waral. Waaye bu dee fu mel ni Tuubaa nga xam ne am nañ barab bari buñ ko jagleel, wala feneen fu mën a doon fa am na barab buñ ko jagleel wala ab bayal, su boobaa moo ca gën. Xanaa waa dëkk bi ñoo fay daje, góor ñaak jigéen ñaak xale ya, Te jaxasoo bañ a am ci góor ñi jigéen ñi, ñu ci na am seen barabu bopp. Ba ko ñeenteel mooy dañ bañ caa waaj ci jigéen ñi. Maa jigéen moom bu ne waaj tey góor lañ ko digal, waaye jigéen bu mu ca waaj, bu mu ca lal gët, waaye na sol nag col ma ko lislaam sant, sutura yaramam bu baax a baax a baax a baax. Ba ko juróomeel mooy suy dox jëm jullikaay, bu mënee doxe tànkam ngir toroxlu moo gën, su ci amul ngant. Su ci amee ngant nag mu war, waaye dox ci lay gën a mën a toroxloo. Ak suy dellu mu jaar ci yoonu bokk te wam jaaroon bi mu ñëw. Bokk na ci tamit takbiir, muy kabar yu ñu kabar di wax allahu akbar. Soo ñëwee jullikaay it bi nga di ko wax ba kër imaam di ñëw. Su imaam di xutba itam, diggante bi muy wax ay allahu akbar yow da nga koy wax, moom da ko wax ci biir, yow di ko wax ci gelu. Su jàllee nag gannaaw julli farata yépp nga di def takbiir. Mi ngi tàmbalee julli suba ak bisu it bi, maanaam su jullee suba bisu it ba noppi nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxtu julli wu dikkati nga def ko gannaaw julli farata gu ne ci diirub ayaam li ñu tudde ayaamu tashriq. Mooy suñ demee ba ci bisu ñeenteel ba, bisu ñeenteel buñ bisu tabaski benn, ñaareel ba, ñetteel ba, ñeenteel ba, buñ ci julli suba ba wax ko noppi ci lañ koy bàyyee. Dafay xam ci jullit bi nag mu woor benn bis ci yooyu. Bisu kori woor ko dafa xaram, bisu tabaski ak ñaar yi bis yi yeesas woor ko dafa xaram. Moo xam nag koorug neser la, moo xam koorug coobarew la. Tudd Yàlla googu ñu ciy tudd nag, sunu Boroom wax na ko ci Alquran, al ayyaamul maalumaat dafa am ak ayyaamul maadudaat. Ayyaamul maalumaat mooy bisi loj yi, bisu tabaski ak ñaar fan yi ci sës. Ayyaamul maadudaat nag mi ngi tàmbale bu ñu julee ba ci suba sa la ca tàmbale ba ci ñetti fan ya. Wa yazkuru smallahi fi ayyaamin maalumaat, waxaan ne wa yazkurullahi fi ayyaamin maadudaat. Su ko defee nag, bu dee tabaski nag, gàtt bi nga xam ne moom lañ ci rendi am na luñ ca taamu. Su dee xar jasan lañ ca taamu, mooy xar moo xam ne lu mu gàtt gàtt dana amum at. Loolu bàyyi lu ca xel lenn. Am na ci xar yi raas yoo xam ne dañuy gaaw ak màgg, lu mel ni raas bi ñuy tuddee laadum. 6 weer képp su ko amee day daal tol na ko neex. Soo laajut nag mën ngaa topp réyaay bi nga jënd te fekk matum tabaski, faaw day matum at. Kon duñu xool réyaay bi, waaye da ngay laajaale ñaata weer la am. Soo amee 12 weer mat na, su ko amagul nag matagut tabaski ak nu mën a toll. Bu dee béy nag dana mat at ba tàbbi bu baax ci atum ñaareelam, ba am ca weer wala ñaari weer, lu mu gàtt gàtt. Bu dee xar nag kuuy ma lañ gën a taamu. Su jafee tàppaa nga baax na, su jafee bu jigéen ba baax na moo ci gën. Waaye bu jigéenu xar moo gën sikketub bëy. Su fekkee xar nag ñetti yëpp jafe na la, nga booy ba nga dem ci bëy nag sikket ba gën su jàllee bu jigéen ba. Waaye bu dee nag ak gileem moom daa mel ni suñ gox yi bariwut fuñ koy tabaskee. Bu dee safaan ba nag, bu dee xed yu nag ñi nekk Makka la ñuy def moom safaan ba mooy ca gileem la tàmbalee jëm suuf, gileem ba gën nag topp ca, xar topp ca, bëy topp ca. Waaye nag dañ cay moytu nag mboolem ayib yi. Gàttu tabaski su fekkee dafa pat, maa benn bët la am, matul tabaski. Su fekkee dafa wéeri di wéeri di gu leer naññi, ba tey matul tabaski. Su fekkee day wér di ko woyof na goo xam ne teewu ko mën a ànd ak jur ga di fori ba ayut. Gàtt bu làggi bay sox sox bu metti matul tabaski. Gàtt bu amul dara ci garis matul tabaski. Ni ko noonu gàtt wax dafa am junoon ak ndof gu biir, wala xar mu lu moo xam ne mënta meem doyul tabaski. Ni ko noonu fekkee nopp ba dafa dagg te la ca dagg ëpp sulus ba, maanaam suñ xaajee nopp bi ñetti xaaj, su fekkee la ca dagg benn xaaj ba lay tollal ëpp ko baax na.
Waaye su ko ëppee, moo xam dagg la moo xam xar la, su ko ëppee doytut. Maanaam bu ñu ko xaree mbaa ñu dagg ko tam ëpp sulus ba, matul tabaski. Ni ko noonu geen ba su daggee ba tey noonu, geen bi su daggee te la ca dagg ëpp sulus ba, ba tey matul tabaski. Fekkee ne béjjën ba dafa damm muy nàcc te wéragut, matul tabaski, waaye su wéree nag ba nàccatul baax na. Waaye ku nekk nag mooy rendul boppam tabaski su fekkee amu ca ngànt, rendi ko sa bopp moo gën. Gannaaw ba imaam rende ba noppi. Salaa sa mas naa rendi ñaari kuy yu mag a mag, yoo xam ne dafa am ay aqray ne am laxay ne, mooy dañoo am ay béjjén yu mag, waaye itam nekk yoo xam ne dafa rax ñuul ak weex. Mu rendi benn bi ngir boppam ak njabootam, beneen mu ne defal naa ko sama xeet ci képp ko amul tabaski ba ba àdduna tukki. Bu ko defee nag ku munta rendi nag mën naa wut keneen ko ko wutu mu rendil ko. Jigéen mën naa rendil boppam. Waaye ko rendi njëkk imaam nag day tabaski, waaye boo amutum tabaski léegi am ndaw rek la am. Ñi amul imaam nag nañu nattale rek fa leen gën a jege. Bu fekkoon am nañu imaam diggante boo xam ne xam jàpp na imaam war naa mën a julli ba war a rendi, ñu nattale ci loola rendi imaam ja leen gën a jege. Waaye tabaski ñetti fan la, muy bis bu fukkeel bi, soo ko jamul bisu fukkeel baak benn, soo ko bisu fukkeel baak ñaar, bu ci nekk boo ko ci amee mën nga ko rendi. Waaye bis bu njëkk ba gën nag la dal ci yor yor ba ci jant bi so. Koo xam ne nag njëkk bi da ko raw rek, bu ñaare ba ñett bi lu ci nekk mën na ko. Tabaski ne deesu ci jaay dara, deesu jaay dara, dafa xaraam. Ba ca der ba sax sañe su ko jaay. Kala koy fay sax sañu ko caa fay, danga ko fay xaalis, waaye ndawal ga moom ñett lañ ca maye: lekk ca, sarxe ca ak maye ca. Su ko defee nag loolu bokk na ci li nga xam des na ko ci bàyyi xel. Ñaan suñu borom àggale nu ci ak jàmm te nangul nu ko te fekkaloo na ko at yu baree baree bari yu ànd ak jàmm, xéewal ak mucc. Barke Seexul Xadiim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام، حي على السلام، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أوحى إلى إبراهيم خليله أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين، وجعل حرمة حرمه ملاذا وملجأ للخائفين والداخلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمد ونبينا محمدا القائل: الحج والعمرة ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. أما بعد، فيا أيها الناس، أقبلوا على ما كلفتموه من إصلاح آخرتكم، وأعرضوا عما ضمن لكم من أمر دنياكم، إنه من بدأ بنصيبه من الدنيا فإنه نصيبه من الآخرة، ولا يدرك منها ما يريد. ومن بدأ بنصيبه من الآخرة وصل إليه نصيبه من الدنيا وأدرك من الآخرة ما يريد. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الحمد لله ما تحرك متحرك وارتج، ولبى محرم وعج، وقصد الحرام من كل فج، وأقيمت لله في هذه الأيام مناسك الحج. الله أكبر. ما نحرت بمنى النحائر، وعظمت لله الشعائر، وسار إلى الجمرات سائر، وطاف بالبيت العتيق زائر. أما بعد، فيا أيها الناس، شمروا وفقكم الله لآجلة لا بد من إمارتها، وقدموا لها من عاجلة لا سبيل إلى دوام استيطانها، واسلكوا فيما بينكم سبيل العدل والإحسان، وخالفوا الشيطان والهوى، فالشيطان يدعو إلى السعير والهوى يجر للهوان. وراقبوا الله الرقيب على من أطاع من عباده وعصى، ولازموا التقوى كما أمر الله عباده وأوصى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.